Bismillaahi, maa ngi way jàmbaar ju mag te mata roy, moo tax ma jóg fii tey di way jàmbaar ja Seex Ibra Fari. At mam ñëwee ci àdduna di 1880, lëmbar ma ñëw di nu gane, te moo di Seex Ibra Fari. Mbàkke Bawal la feeñe woon, ci yaari gor ya fa ne woon, di jaamu Yàlla seen borom, daam seena boog Fari mata.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Su ngeen gisee jotaay bii, xam ngeen ne am na lu muy wundu, am na lu ko tax a jóg. Loolu mooy lan? Mooy bisab diine, bisab islaam, di jàmbaar ju tedd ju liggéey liggéey bu sell ak njabootam di ko fàttaliku ak mboolem taalibe yi. Kooka mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahima Fary mi ñu doon bàkk léegi. Moom la bisam di jóg, njabootam gi nii ñëpp ñëpp toog ci njiital Serigne Fallou Mbacké ak Serigne Cheikh Mor ak mboolem rakk yi yëpp, ñu bokk toog nii ak mboolem taalibe yi, ñu war a waxtaane bis boobu nga xamante ne mooy bisab mbég, di bisab islam, di bisab diine, waaye nag di bisab fàttaliku jàmbaar joo xëy ne léppam da koo jébbal Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Xam naa kon rek dañuy jëkkante ak waxtu wi. Dinañ jox kàddu Serigne Cheikh Mor Mbacké mu wax ci turu Serigne bi, waaye dinañ jox kàddu itam ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom dëkk, waaye dinañ jox kàddu itam ki nga xëy ne mooy Serigne Ibra Mbacké di rakk Serigne Cheikh Mor Mbacké, waaye dinañ jox kàddu itam, dinaa fi jàlle liste boo xamante ne mooy mag ñi nga xëy ne ñoo ànd ak sëriñ bi, waaye dinañ jox kàddu Serigne Abdou Salam Diagne, moom itam mu wax ci turu taalibi yi nga xamante ne ñoo ŋànk askan wi. Insha Allahu rabbi, noonu lañ ko tëralee. Dinañ jox itam ki nga xamante ne mooy soxna su tedd si, soxna say, moom itam mu nekkal fi ki nga xamante ne mbooleem soxna yëpp, moom itam dina jël kàddu insha Allahu rabbi. Kon dañuy daal di jublu rek jox sëñ Cheikh Mor Mbacké mu daal di jàllale ay kàddoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gii toog di Serigne Fallilu Mbakke, moom Serigne Ibra Fari Mbakke, di jëwriñi kër Serigne Ibra Fari. Ñu ngi leen di nuyu ci aw turam mboolem jullit yi ak taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbakke mi nga xam ne moo nekk ci kanam mboolem murid yi, di ko ñaanal sama borom gën a guddal aw fanam, gën ko fee yàggal lool te àndale ko aku wér akum xelam ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa yëpp, sama borom dolli leen a dimbale ba liñ bëgg a liggéeyal lislaam te jaare ko ci seen maam, sama borom defal leen ca lu kawe seen njort. Gannaaw loolu itam mi ngi nuyu Sëriñ Mouhamad Sëriñ Abo Mbakke mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Sëriñ Fallu, te moom mii léppam di Sëriñ Fallu, nga xam ne léppam Sëriñ Fallu rek a tax jataay bi mu toog Sëriñ Fallu la koy sante. Mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gépp mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen yëgal bis bi nga xam ne mooy bisub Sëñ Ibra Fari bi muy def te di ko defee ca Daaru Mbakke, fa Sëñ Ibra Fari doon liggéeyale Yàlla. Mi ngi koy yëgal mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gépp, di yëgal mbooleem jullit yi ak taalibe yi yëpp, tey di ko tàmbalee nag ci mbooleem koom xam ne moom la bokkal maam Maharam Mbakke, ndax Sëriñ Fallu daf daan wax ne nun sunu addinaan mooy maam Maharam. Kon nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci maam Maharam Mbakke, kum doon, sëriñ baa ngi lay yëgal bis bi nga xam ne amul lu dul moom, di bis bu muy fàttaliku waajuram, di ko ci ñaanal, di sàkku itam ci mboolem jullit yi ak taalibe yi, képp koo xam ne Yàlla mën loo na la ko, loo mën ci jàng alxuraan nga def ko ngir te addiyal ko Sëriñ Ibra Fari. Mi ngi tàmb bu loolu weesoo nag day dellu si ci kër Serigne Touba gi nga xamante ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di tàmbalee ci bopp kër ga di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa général des Mourides, te doonoon koo xam ne digganteem ak Serigne Ibra Fari doonutoon lu ñuy laajte, ñëpp a ko xam. Muy koo xam ne noonu la ko ba mu noppee gi Serigne Touba da koo jox boppam, ba mu ko noppee gis mu jox ko Serigne Fallou. Diirub li mu fi nekk Serigne Touba rek doon sëriñam, ku mës a nekkal Serigne Touba ànd na ak yow. Mi ngi koy yëgal ñëpp nag, la tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha ba ci Serigne Mouhamadou Mourtala mi nga xamante ne mooy ko, ak jigéen ñi la tàmbalee ci Soxna Fatja ba ci Serigne Soxna May Mbacké. Mi ngi koy yëgal ñëpp ak mboolem jullit yi ak taalibe yi yaakaar borom Touba yëpp fu ñu mën a nekk.
Bépp taalibe boo xamante ne Sëriñ Ibra fekkante woon na ak yow ci Sëriñ Tuubaa, wala nga jiitu woon ko fa, wala nga mujj ko fa, ku mën a doon, njaboot ga fa ne, sëriñ baa ngi leen koy yëgal te di leen ci soññ te di leen ci woo, ak mboolem bépp jullit buy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ak njaboot gi nga xamante ne nag ñooy njabootu laqarab gi ko gën a jege ci ak bokk, muy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xamante ne mooy nijaayi Sëriñ Ibra, ka ne ca boppa di Sëriñ Basiru Lo, ak njabootu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo gépp nag, ku ca góor indi ak ku ca jigéen indi ñëpp, sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Ak mbokk yi nga xamante ne ñoom la bokkal Sëriñ Ibra, ñoom la bokkal, tàmbale ci Sëriñ Mat Jee ak Sëriñ Moussa ak Sëriñ Abdou Fari ak njaboot ga aju ci ñoom ñëpp, sëriñ baa ngi leen koy yëgal te di leen ci woo, tey sàkku seen teewaay. Di ñaan ci barke bi Sëriñ Touba, yàlla nañu ci Yàlla sa borom yóbbu te fekke ko te tal ko, te lépp luñ ci bëgg, bëgg ko cee def ci jàmm Yàlla, yàlla na ko sëriñ bi nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tey nag ñoo ngi fii ci suñu kanam kilifa yi, muy Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Fari. Ñu am ndigal yëkkati suñu kàddu, woote ci turu Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Ibra Fari, ci bis bi nga xam ne noonu ko suñu kilifa gi waxee yëkkatee léegi, muy bis boo xam ne kenn laajteetu ko, muy bisu Sëriñ Ibra Fari, ñu di ko amale fee ci Daaru Mbàkke, te Sëriñ Tuubaa tuddoon ko Daaru Nihmati, mu nekk ci arrondissement Kayal, département Mbàkke, commune Daaru Naim. Ñun ñii di wax ak yéen nekk chef de village ba, tax ñu yëkkat suñu kàddu di woote ci turu sëriñ bi, ngir lépp lu aju ca dëkk ba ak lu war dëkk ba ak foo mën a ne rek, yëkkat suñu kàddu woo la ci turu sëriñ bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam njaboot Cheikh Ibrahima Fari Mbàkke gi. Loolu moo tax ñu ngi yëkk suñu kàddu di woo mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci Daaru Mbàkke ak lu aju ci Daaru Mbàkke ak lépp lu ko jege, ak kilifa aada yi nga xam ne ñoo ŋànk Daaru Mbàkke. Suñu limee nag day gudd, waaye suñu tuddee ay tur rek danañ mën a yóbbaale ñee ci des ñëpp. Turu kilifa diine yooyu ñu ngi ci jiital ak Sëriñ Tàkko Mbàkke, Alaaj Sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ñoo bokk nekk foofa ca tund Daaru Mbàkke fa, mu représenté fa Sëriñ Touba. Kon suñ ko tuddee dana yóbbaale mboolem képp kilifa diine goo xam ne rek yaa nga foofu ca tund Daaru Mbàkke fa. Kon ñi ngi woot Sëriñ Tàkko Mbàkke ak mboolem kuy doomi soxna wala mooy képp kuy doon kuy kilifa diine, rawatina ku aju ci Daaru Mbàkke. Ñu ngi ci woo Sëriñ Mouhamadou Lo Mbàkke, Mouhamadou Lo Ndaam moom Sëriñ Waseynu Lo moom Sëriñ Abdourahmane Lo, moom it ma nga foofu ci tund ba, bu ñu ko tuddee day yóbbaale ñëpp. Ñi ngi woo tamit Sëriñ Ismaïla Diouf Noorullah mi nga xam ne lépp luy aju ci séeréer yaakaar naa mooy seen kilifa, ñu ngi koy woo mbooleem ñi nga xam ne ñooy aju ci séeréer. Di woo tamit Alaaji Amet Saw bu diigaan, lépp loo xam ne aju na ci pël rek moom mooy seen kilifa, kon ñu ngi koy woo di woo ak njabootam ñoom ñëpp. Ñu ngi woo mboolem kilifa diine yi kon yi nga xam ne ñoo aju ci tund Daaru Mbàkke, te mooy pël ak séeréer ak wolof. Kon suñ tuddee ñooñu rek, képp koo xam ne bokk nga ci langage boobu rek, war ngaa yëg ne ñi ngi lay woo ci bis bi, bokk ak yow, fas yéene bokk ak yow bis bi. Loolu weesoo tamit, ni ko sëriñ bi waxee, ñi ngi woo jàngkati alxuraan yi nga xam ne Sëriñ Ibra lépp lu ñu koy def alxuraan moo ci jiitu. Ñi ngi woo Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ibnu Sëriñ Mohamad Dam ak Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mi nga xam ne moo yor daara Sëriñ Ibra Fari ja nekk Daaru Mbàkke, mi ngi toog ci sama pegg, ak mbooleem daara yu aju ci arrondissement Kayar rek te yëngu ci alxuraan, ñu ngi lay woo ci bis bi, fas yéene ko àndanteeg yow nañ ko daan àndanteeg moom. Rawatina ñi nga xam ne saa bu ñu masaane tàmbali bis bi dañ ko daan ànd ak moom, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abibu Mbàkke, yàgg nañu ànd ak moom njàngum alxuraan mi, mu ñëw di ko ànd ak ñu ngi koy woo kon ci turu sëriñ bi. Loolu weesoo, ñi ngi woo képp koo xamante ne noonu ma ko waxee aju na ci tund Daaru Mbàkke rek, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Ña ngay jiital ci woote boobu tamit nag waa dëkk ba, ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk ba, ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoo laltaay màggal gi, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la gan ñi fekk si, ñooy dalal gan ñi. Ñi ngi leen di woo bu baax a baax, di leen soññ bu baax, di soññee boobu ak woote booba nag ñu ngi ci jiital suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci seen kanam, waaye ñu ngi leen ci soññaan nag, muy góor di jigéen, foofu waaye mën a nekk rek ne ci biir dëkk ba, ñu ngi lay sant ci li weesu, di la jaajëfal ci turu sëriñ bi, waaye di la soññaan nag ci bis bi ñu jublu si, ñu waajal bis bi te lañ ko daan waajale ci setal dëkk ba, defaraat dal wa, defaraat dëkkuwaay ya, ba gan ñi bu ñëwee mën a dëkk, mën a dal ci jàmm ak salaam, diir bañ fa am ñu màggal ko jàmm ak salaam, ci ak bànneex ak mbégte, ànd ko ngërëma Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu ñu ngi ciy jiital waa dëkk bi di ci soññ bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen wax yi, ñooy autorités yi, ndax bis bu toll noonu kenn du ko def te àndul ko autorité Sénégal. Ñooy autorités yi nag, ña ngi koy tàmbalee ca sous-préfet bi nga xam ne mooy Mouhamadou Yéni Sarr, mi nga xam ne mooy chef arrondissement bu Kayal. Ñu ngi koy woo, ndax daanañ ànd ak moom bis bi, mu cee taxaw taxawaay yu am solo yoo xamante ne bi daan ànd ak ñun bis bi, def na ànd na ko ñun ay yoon yoon. Kon ñu ngi koy woowaat di ko yëgal ne sëriñ bi nee na mi ngi koy soññaat ci bis bi, Mu jottali ko ñi nga xam ne ñoo ne ci ay kilifaam ne ca kawam, muy préfet bu Mbacké Khadim Sarr ak monsieur le gouverneur bu Njaaréem Cheikh Ibrahima Fall, ba ca ministre de l'Intérieur, ba ca premier ministre Ousmane Sonko, ba ca président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi koy yëgal bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy woo di ci àndanteeg moom ci bis bi nga xam ne amul lu may moom, dañ yàgg koo def te ànd ko moom. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax ci la jiitu, waaye mi ngi leen tàllalaat loxoom, leen woo ci bis bi ñu ànd ko moom nañ ko daan àndee. Bis ba nag Daaru Mbàkke nag ab dëkk la boo xam ne comme ni ma ko waxee ci Sénégal la nekk, waaye mi ngi bokk ci département Mbacké, région Diourbel, arrondissement Kayel, commune Darou Naïm. Kon nag mi ngi bokk ci commune Darou Naïm nag, kon bis bi bisu maire de la commune Darou Naïm la ci administration, waaye tamit nag bis la boo xamante ne bi bisu maire Darou Naïm la ci ak taalibe. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Bara Gueye. Ñu ngi koy woo ci bis bi. Bis la boo xam ne bisam la boo xam ne bokk ko kenn. Lépp lu ñu daan def bala ñu cee def dara dañuy dem waxtaane ko moom. Bis bi lii ñu def it yëg na ko. Kon ñu ngi ko ci woo, sëñ mi ngi ko ci woo, di ko ci soññaat bu baax a baax, ànd koog mbooleem taalibe yi ak bokk yi nga xam ne ñoom bokk sëñ Ibra Fari ci taxawaay mi nga xam ne jiitu woon na mu di ko taxaw ci bis bi ak lu dul bis bi. Nee na bis bi na xam ne bisam la boo xamante ne bi mi ngi ko ciy woo, di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci jaajëfal ci li weesu, waaye di ko xaar tamit nag ci ay taxawaay yu mat yoo xamante ne bi mës a des ginnaaw. Loolu weesoo tamit ñoo ngi yëkkat suñu kàddu di soññee ci turu sëti sëñ Ibra Fari yi nga xam ne tànn nañ ñun sëñ Abdou Lahad Mbacké jiital ñu ci liggéey màggal Daaru Mbacké gi. Ndax lii ñu doon wax lépp ci turu chef du village bi lañ ko doon yëkkatee, waaye kàddu yi ñu yëkkati nag dañ koy wax ci turu tànn gi ñu tànn jiital ñu ci liggéey bi nga xam ne mooy saytu màggal Daaru Mbacké gi. Kon ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Ibra Fari, moo xam sët la, moo xam sëtaat la, moo xam taalibe la, moo xam soppe la, moo xam wëllëre la, ci bis bi nga xam ne amuñ lu may moom tey ñu dëgmal ko muy le 29 décembre ci weer wii di ñëw, muy weer tubaab bi nga xam ne mooy le 29 décembre ba ca lay doon dëppook altine. Nee na ñu ngi ciy woo nag sët yi nga xam ne mooy sët Cheikh Ibra Fari yi, ñoom ñëpp ñu maas takku xam ne bis bi amuñ lu may moom. Nañ ko daan defee rek ñu defee ko nu raw noona, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Xam naa soxna Say Mbàkke dana wax seen tur sax, waaye lii nag day loo xamante ne comme dañoo jiital ci turu organisation màggal gi, ñu wan leen ne leen ñi ngi soññ ñëpp nag, di xaar ñëpp tamit nag ci ron sëriñ bi, fas yéene ko àndanteeg moom nag ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yaxal ko alhamdulillahi rabbil alamin, te bu ñu noppee ñu am ci ngërëm sëriñ Touba, ndax loolu rek moo ñu bàyyi fii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lu ci jotati rek xam nañ ne gàtt waxtu la, waaye du loo xamante ne bëgg ak gàttal la wala leneen. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, barke Seexuna Ahmadou Khadim, te lépp luñ ci jëf mbaa ñu yéene ko ci jëf rek, Yàlla na ci daje ngërëma Sëriñ Touba, jaay Seexuna Ahmadou Khadim. Jërëjëf sëriñ bi.
Ñoo ngi leen di nuyu ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, di wax ne man mii yëkkati kàddu day ci turu soññe taalibe yi moo tax ma yëkkati kàddu. Loolu ana mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo ànd nag Maam Ibra Mbàkke ci liggéey bi, ñooñu moo tax ñu yëkkati kàddu ñun taalibe yi. Loolu mooy mag ña nga xam ne tey ña ñu meññan di sunuy baay, nu des nu ànd ak ñoom ci yoon wi di dox di dox ba gisatuñu sunuy baay, nu ànd ak sunuy mag di ànd ak ñoom ci ñoom ci dox di dox di dox ba mel ni baat bi agsi na ci sama jëmm ji, muy sëñ kii toogal sëñ Ibra, maam Ibra Mbakke, muy man mii tey jii ci baatam maam Moussa Diagne. Nga xam ne Aliou mooy sama, moom laa def jëwriñ mu war a wax, waaye lii dañu ne tey jii ni nga yëkkati kàddu, yëkkati googu kàddu nag mooy sama soññe bii ci ñi nga xam ne tey ñoom laa fekkan ñu di ci ànd ak sëñ Ibra, ñoom laa fekkan ñu ànd ak sëñ Ibra ci doxin wii, muy Baye Cheikh Diagne, Baye Moussa Diagne, Baye Assane Diagne, Baye Ibra Diagne. Ñooñu laa ànd fekk ñu ànd ak sëñ Ibra ci doxin wi. Doxin woowu nag tey jii dox na ba agsi ci man. Loola mooy sama soññe ci taalibe yi. Lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy war a def ci turu taalibe yi, soññ naa ca bokk yooyee, ñi ma ko bokkal fii ak ñi ma ko bokkal ca ñi ne ci àll ba. Mooy lépp luñ fa yëngu ci mbiram liggéey, nun ñii la war. Dañu ci fas yéene nag góorgóorlu ca, taxaw ca ba ni ñu nu ràññee woon ci biir taalibe gi ci Mbaje ak Ñangeen, ñu xamee noonu nu di ko fas yéene doxe. Loolu mooy Lu mu ci man di doon tey jii noo war a taxaw taxaw lépp lu ñuy liggéey wala lu ñuy yónnee wala lu ñuy deflu noo ko daa def ba sunu jonni tey jii nu dox ba agsi ci man. Loola laay soññ sama bokk yi ñëpp nag ñi ànd nag maam Ibra Mbàkke, képp ku ci ne ci këyit wii soññ nañu la ci nga dolli feddali laxasaay gi. Nun nag ne nu baaxoo woon nun waa Njaañ mooy lépp lu mu mënan di doon tey ñu di ko def, dañoo jiitalan àllarba di ko bay. Saa bu nu ko bayee waxtu mu noppee ñu yët ko ki fi nekkal sëñ maam Ibra. Loolee nag ca la ñuy dox ba sunu jonni tey jii, ba tey jii agsi na ci sama jëmm ji. Loola it ca la ñuy dox ba fii mu ne. Silsilaan yooyu fi am ci biir bokk gi itam mooy loola sëñ Mbàkke cay jamonoom ba waajur sëñ Cheikh Mor mi, sëñ Ibra fa ñëw ne, astafurlah, sëñ Muudu fa ñëw ne nañu wut ci fere yi ñu ñu jox sëñ Mbàkke. Loola mel na ne kon cooca mooy dox ba fii ñu toll tembe. Kon lépp lu ñuy def nag tey jii, ku fi nekkal sëñ maam Ibra, ku fi nekkal maam Ibra Mbàkke, ku fi nekkal sëñ Muudu mbaa ku fi nekkal sëñ Ibra, loola moom la ñuy àndal. Ku fi nekkal rek maam Ibra moom loolu la, kooka la ñuy àndal. Ñi ci des fi ñu ne ñu ngi fi, waaye nag àllarba ji nu boole nga xam ne ci la ñuy dox, àllarba jooji moo tax nun du nu mën a teqalikoo illaa yawmi diini ak waa ñangeen, waa Njaañ. Ndax sëñ Baay waa ñangeen ñee war mas nañoo wax ne Mbàkke Mbàkke ñang day ak Cheikh Diagne, sëñ Muudu nee na bu ma leen gisut ci sama màggal, bu ma leen gisut ba sama màggal, sama waxtu woowu jotagul. Kon yal na leen sa borom boole dimbali te dimbali ñëpp. Sëñ, yal na nga fi yàgg Mbàkke, ci taxawaay bi rafet na, rafetlu nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Di wax ci turu mboolem sëti sëñ Ibra Fari yi nag, ñi ma bokk sëñ Ibra Fari ñëpp, maa ngi leen di soññ ci bis bi ñu amul lu dul moom, ndax sëñ Ibra Fari moom lu nu am mooma. Kon nag maa ngi leen ciy soññ bu baax, di ci jiital ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, di ci jiital ku mu bokkal Fari Mataloo rek, maa ngi la ci soññ te di la ci woo, te xam ne bis bi suñ bisa ñoo ko bokk. Di ko tàmbalee ci sëñ Ibra Fari ba ci sëñ Mat Jee, sëñ Abdou ak sëñ Moussa ak njaboot gépp rek, ku sëtu sëñ Ibra Fari ñoo ci sëtoo rek, maa ngi la ciy woo te di la ci soññ, te ci soññ sama bopp, di soññ ñëpp, di ko yëgal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mourtala, li tàmbalee ci soxna Fatja ba ci soxna May, bàyyiwuma kenn, soññ ñëpp, soññ waa Ndaam ñi, ñaanal ñëpp jàmm.
Kàddu yi muy kàddu yi woote bis boo xam ne bisub Cheikh Ibrahima Fari la, ñu daa ko amal at mu jot. Ren nag ñu ne ci waajtaayu amal ko, mu waral woote bi. Sëriñ bi ne gannaaw bu mu wooyee, gannaaw bu mu ko yëgalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafisahullahu wa rahaahu, mi ngi ko yëgal Cheikh Abol Baraka ibnu Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Bàyyiwul benn ci njabootu Cheikh Ahmadul Fadal gi, su tuddee sëriñ Abo rek mu yóbbaale ñëpp. Waaye ci biir kër sëñ Fallu nag mu tànn ci Cheikh Ahmadul Moustapha Fallilu, gën koo fesal ci woote bi. Ci biir kër Cheikh Ahmadul Moustapha Fallilu nag mu jiital ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ahmadul Moustapha Fallilu gépp ak njabootu Cheikh Ahmadul Moustapha Fallilu gépp, muy góor muy jigéen. Sëriñ bi mi ngi yëgle ne jiitalul kenn bàyyi leen, ku ne am nga sa kilifa. Cheikh Ahmadul Moustapha Fallilu sëriñ Abo Mbàkke moo ko fi nekkal, waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha Fallilu sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moo ko fi nekkal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke moom Cheikh Moustapha Fallilu ak njaboot Cheikh Ahmadou Moustapha Fallilu gépp, di ci sàkku seen ab teewaay ak sàkku seen ñaan. Gannaaw bu loolu wéyee, kàddu yi may ci dolli mooy kàddu yi yu jëm ci sët yi, sëti Cheikh Ibrahima Fari Mbàkke yépp. Su ma tuddee sëti Cheikh Ibrahima Fari yi nag, dama koy tàmbalee ci kilifa ak Cheikh Ibrahima Fari, mooy sëriñ Mor Penda. Cheikh sëriñ Mor Penda mi nga xam ne moo doonoon magi Cheikh Ibrahima Fari Mbàkke. Njabootu Cheikh moom Cheikh Mor Penda gépp ñu ngi leen ciy woo ci bis bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cheikh Ibrahima Fari kat lépp luy bisam bu cee dugg wala mu koy tàmbali, Cheikh Mor Penda moo war a nekk ca bopp ba.
Ndax moo doon moom la ko Yàlla defal mu doon kilifaam gi ko fare ci wàllu kilifteef, ci wàllu ñi mu bokkal ci wàllu baay. Kon lépp lu muy tàbbi, kilifaam war na caa doon dara. Kon mi ngi koy yëbal njabootu Cheikh Mor Penda gépp, te Serigne Cheikh Mor Mbacke moom Serigne Modou Mor nekk ca bopp ba ak i rakam ñëpp. Serigne Fallou nee na mi ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, bàyyiwut kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di soññ nag njaboot ak boppam gi nga xam ne ñooy njaboot Cheikh Ibrahima Fary. Gannaaw bu mu waxee Serigne Mor Penda ba noppi, mii kilifa gi, njaboot ak boppam gi moom Cheikh Ibrahima Fary, mi ngi leen koy soññ, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bàyyiwul kenn, fu ci waay sëtoo ci góor wala nga sëtoo fa ci jigéen, sëriñ bi nee na mi ngi lay wax ne bis bi sa bis la. Ñun ñi nga xam ne noo toll ci di ko yëgle ak di ko soññante ci suñ biir, ñi ngi fàttali ci suñ biir ñu njaboot yépp, kenn ku ne lam ci war a taxawee na ko taxawee ba mat sëkk, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw. Ci biir sëti Cheikh Ibrahima Fary yooyu yi, ñi ngi ci woo njabootu Cheikh Mamadou Dieng gépp. Sëti Cheikh Ibrahima Fary mooy sëti Sëriñ Modou Dieng. Sëti Cheikh Ibrahima Fary mooy sëti Sëriñ Moussa Mbacké. Sëti Cheikh Ibrahima Fary Mbacké mooy sëti Sëriñ Abdou Fary Mbacké. Kon bàyyiwu ci kenn. Njabootuk Sëriñ Modou Dieng, njabootuk Sëriñ Moussa, njabootuk Sëriñ Abdou Fary, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Ak sëti Sëriñ Daam Abdourahmane Lo yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waay sëtoo ci kër yi, ñetti kër yi ma wax wala ci ñeenti kër yi, Sëriñ Fall nee na mi ngi lay woo di la wax ne yaag moom yéen a bokk bis bi. Ndax lépp lu muy def, moom mi fi des nii di doomi Sëriñ Ibrahima Fary, moom la fi des ci, moom la fi Sëriñ Ibrahima dese ci doom ji góor. Kon ñii fi toog ñëpp ci ronam ay doomam lañ. Kon sëti Cheikh Ibrahima Fary Mbàkke yi ñooy woo seen morom yi sëti Cheikh Ibrahima Fary Mbàkke yi ci des yëpp, sët muy Sëriñ Mat Jee, Sëriñ Moussa, Sëriñ Abdou Fary, Sëriñ Abdourahmane Lo ak Sëriñ Mor Penda, bàyyiwuñ kenn, na ci ñëpp maase jàpp. Kenn ku ne la ci waay man na nga ko def sa kemtalaay kàttan ci la nga ci war a taxawee. Sëriñ bi naan ne mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu àgg ca jàmm, lépp lu ñu ci def Yàlla na ko Yàlla gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, kon woote baa ngi ñoo ko déggandoo, muy woote bi nga xamante ne mooy woote bi ñuy woote mu jëm si bisab fàttaliku Cheikh Ibrahima Fary jàmbaar joojee. Waaye xam ngeen ñu si woo nag mboolem sampam yi nga xamante ne daf leen a sampan ñu ànd liggéey Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Ñuy woo ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Moussa Diagne Njarno, di woo waa kër Serigne Mbacke Ñang Njum, di woo waa kër Serigne Thierno Touré Touré Ndula, di woo waa kër Serigne Jabel Camara Jokkantin, di woo waa kër Serigne Mor Mada Sène Ceeneen Lambay, di woo waa kër Serigne Makhtar Ndiaye Kouré Ndiaye, di woo waa kër Serigne Mbacke Ba Kiise, di woo waa kër Serigne Mambay Diouf Kaolack, di woo waa kër Baye Muudu Diop Kayal, di woo waa kër Serigne Mapenda Lo Jama Cadd, di woo waa kër Serigne Muudu Guube Thiam, di woo waa kër Serigne Babacar Thiam Kouré, di woo waa kër Serigne Samba Loole Kouré, di woo waa kër Serigne Abdou Mati Ñang Touré Ndula. Waaye ñu ngi woo itam waa kër Serigne Malick Fall, di woo waa kër Serigne Cheikh Ibra Fall Ndiaye, di woo waa kër Serigne Cheikh Mambay Kaolack, di woo waa kër Serigne Ibrahima Mbacke Bawol. Ñooñu ñooy ñi nga xëy ne sampi Cheikh Ibrahima Fary lañu, ñu doon ànd ak ñoom di liggéey Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, woote baa nga ko, woote nañu ñëpp, woote nañu fépp, bawuñu fenn. Waaye woote bi ñu jiital si Cheikh Mountakha Mbacké mi fi toogal Sëriñ Tuubaa, waaye nag Cheikh Abdou Cheikh mi nga xëy ne moo toog xalifa Cheikh Mouhamadal Fadel di Serigne Abou Baraka, jàmbaar jooju nga xamante ne tey jii kii toog si jal bi, li ko fi tax a toog mooy Cheikh Mouhamadal Fadel ak mboolem njabootu Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Bis ba yemoo ak le 29 décembre ci weer wi ñu jëm, insha Allahu rabbi, wala weer wi ñu nekk, ca Daaru Mbàkke, ca wetu Kayal. Kon ni ko ñëpp déggandoo noonu, ñu waajandoo ko, fu sët nekk, fu taalibe nekk, fu soppe nopp, bisab islaama ngoog, bisab diine ngoog, bis bu ñu dolli koo ngoog, bisab xéwal ngoog, ca Daaru Mbàkke, nañ ko bokk waajal le 29 décembre, insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.